لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال: أخبرني أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لرمضان: من قامه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال ابن شهاب: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس على ذلك، ثم كان الأمر على ذلك في خلافة أبي بكر وصدرا من خلافة عمر رضي الله عنهما. وعن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليلة في رمضان إلى المسجد، فإذا الناس أوزاع متفرقون، يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط. فقال عمر: إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل. ثم عزم فجمعهم على أبي بن كعب، ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم. قال عمر: نعم البدعة هذه، والتي ينامون عنها أفضل من التي يقومون، يريد آخر الليل، وكان الناس يقومون أوله.
Buntëb dundal ay guddig weeru koor ci ay naafila, moom la ñuy tuddee taraaweex. Lu tax ñu tuddee ko taraaweex? Ngi jugee ci raaxa bi firi noppalu. Li tax mooy bu njëkk saxaaba yi buñ daan naafila, gannaaw ñaari ràkka yu nekk, gannaaw ñaari sëlmal yu nekk, dañuy toog noppalu ba seen yaram féex, ñu door a commencé at. Loolu moo tax ñu tuddee ko tarawiix, mooy dundal bi ñuy dundal guddi weeru koor yi ci ay naafila. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku dundal guddi weeru koor, mu ne yonentu ne na ku ko dundal ngir gëm Yàlla, gëm yool bi mu ci digle ak sàkku yoolab Yàlla, mu ne Yàlla baal ko li jiitu woon ci ay bàkkaaram. Am na beneen riwaaya ñu ne ak lii ñëw itam ci ay bàkkaar. Ci beneen xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ku dundal guddig weeru koor ngir sàkku yoolab Yàlla ak ngir gëm yool bi ci Yàlla digle, mu ne Yàlla baal la say bàkkaat yi jiitu woon. Ibnu Shihab ne na loolu ci lañ nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jamono Seydina Aboubacar, ñu nekk ci loolu ba ci jamono Seydina Omar, ñu continuer ci loolu. Kon loolu li muy firnde mooy ne lim siiw ne Seydina Omar moo waral naafila dafay dàqu. Yonentu def na ko, waaye lu néew la ko def, ñaari yoon wala ñett ci lay tollu, mu julli ko ak saxaaba yi. Gannaaw gi mu bàyyi ko, mu ne ndax dafay ragal Yàlla mujj def ko. Mu ne ba tey ñu jëlee ci Abdurahman ibn Abdinil Qaari, mu ne bis dafa génn ak Seydina Omar ibnul Xataab jëm ci weeru koor ci mu.
Ne mu gis nit ñi ñu nekk ay mbooloo yu ute, kii a ngi julli fële moom kenn, keneen a ngi julli fële moom ak fameem. Seydina Omar ne man daal gis naa ne mbooloo yi suñ ko dajale woon utal leen benn ilimaan, loolu mooy li gën a wér. Ci la Seydina Omar dogu tànnal leen Ubay ibnu Kaab. Moom Abdurahman mu nettali ba tey mu ne génn na beneen yoon ak Seydina Omar, ñu jëm ci jumaa ji ci weeru koor, nit ñaa ngi julli ci gannaaw Ubay ibnu Kaab bi mu leen tànnaloon. Mu ne Seydina Omar ne bidaa bi ak a baax, mu ne waaye ñoom heure bi ñu naafila, heure bi ñu nelaw moo gën heure bii ñu naafila. Ndax bu njëkk saaba yi guddig weeru koor ci commencement bi lañ daan def taraweex. Seydina Omar nag ne def giñ koy def ci commencement bi te mujjanteeli guddi gi yonentu daan ko def ci mujjanteel bi wala ci digg guddi gi, moo tax mu ne bidaa bi baax na, waaye heure bi ñu nelaw moo gën heure bi nga xam ne ci la ñu naafila. Naka noonu looloo tax saaba yi ñoom ci commencement yi guddig weeru koor lañ daan naafila. Kon loolu itam jëlee nañ ci ne yéexe gi ñuy yéexe naafila fii ci dëkk bi lu tegu ci sunna la, ndax Seydina Omar looloo taxoon muy wax ne heure bi ñu nelaw moo gën fuuf heure bi ñu def naafila yi, ndax ñoom ci commencement weeru koor lañ ko daan def.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى، وذلك في رمضان. وحدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ليلة من جوف الليل فصلى في المسجد وصلى رجال بصلاته، فأصبح الناس فتحدثوا، فاجتمع أكثر منهم فصلى فصلوا معه، فأصبح الناس فتحدثوا، فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى فصلوا بصلاته.
فصلي.
فصلي بصلاته. فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح، فلما قضى الفجر أقبل على الناس فتشهد ثم قال: أما بعد، فإنه لم يخف علي مكانكم، ولكني خشيت أن تفترض عليكم فتعجزوا عنها. فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك.
Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Shihab muy wax ne yonent bi, muy wax ne ndey Aïchata radiallahu anha nettali na ko ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam génn na bis ci digg guddi wala ci waxtu wu mujj ci guddi, mu julli ci jumaa ji, maanaam taraweex, saaba yi mbooloo julli ci gannaaw. Li daje ci ñoom julli yonentu taraweex comme nim siiwee, nit ñi di ko waxtaanee. Ñaareeli fan bi ñu defaat ko, ñetteeli fan bi ñu def ko. Bañ demee ba ci ñeenteeli fan bi, jumaa ji fees ba nit amut foo toog. Yonent sallallahu alayhi wa sallam génnut ba julli suba. Bi mu jullee Mu janoog mbooloo mi, wax baat seede yi, ne leen: ragaluma palaas bi, maanaam xataay palaas bi, waaye li may ragal mooy Yàlla mujj def ko farata ci yéen, te bu boobaa du ngeen ko attan. Mu ne yonantu loolu ci la nekk ak saaba yi ba yonantu jugee fi, fekk mbir mi mu ngi tëddee noonu. Li mu bëgg a wane daal mooy ne yonantu julli na taraaweex ak mbooloo, waaye yàggut ci, ñaari yoon wala ñett la ko def. Gannaaw gi mu arrêté ko ngir bañ Yàlla farataal ko ci jullit yi te fekk duñ ko attan.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقالت: ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا فلا تسل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Ba tey mu ne jëlee nañ ci Abi Salamata ibn Abdurahman, mu ne laaj na Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha ne ko naka la yonent sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, daan dundalee guddik weeru koor. Sayyidatuna Aïcha ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daanut paase mukk ci taraweex 11 rakka. Ne ko dafay julli ñeenti rakka, te nam koy jullee foo ko natt ci taar rek paase na ko. Noonu lay guddee itam, julli gi dafay taaru ba pare dafay gudd. Su paree mu julli yeneen ñeenti rakka yoo xam ne noonu la koy defee, julli gi dafay taaru, day gudd. Su paree julli ñetti rakka, muy 11 rakka. Mu ne wax na yonantu moom Sayyidatuna Aïcha bis ne ko: ndax dangay nelaw xam njëkk ngay julli safaak witeer? Yonantu ne ko: yow Aïcha, man suma bët yi, suma ñaari bët yi dafay nelaw, waaye suma xol bi du nelaw. Waaw, salli ala sayyidina Muhammad.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.